Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama wax nañu ci xadis boo xamante ne saxaabi yu bu mag bi ñuy wax Abu Hurayra radiyallahu anhu moo ñu ko nettali. Xadis bi ñëw na ci Buxaari. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, ñoo ngi am mbégte ci Ramadan bi nga xamante ne moo ngi teru si, ñoo ngi koy seen nii muy ñëw. Yàlla na ñëw ànd ak yiw yu bari, Yàlla na ñëw ànd ak jàmmi xol, Yàlla na ñëw ànd ak suñuy bàkkaat yóbbaale bi jaahi rasulillah indallah. Yonent bi wax ñu xadis boo xam ne Abu Hurayra moo ko wax, ba tey dafay concerner koor, te wax la bu am solo lool, surtout ci ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee. Ba tey daf ñuy dëggalal li mu wax ne man Yàlla daf maa may éloquence totale. Sallallahu alayka ya habibi ya rasulallah. Abu Hurayra mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne: man lam yada qawla zuuri wal amala bihi fa laysa lillahi xaajatun bi an yadaa taamahu wa sharabahu. Nañu bàyyi xel, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne képp koo xamante ni bàyyi woo waxu mbóosóor, mooy wax bu amul so njëriñ, wax bu la dul jëriñ, ci ay jëw, ci ay xàkkataay, ci seetaan ay comédie ak yu mel noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne Yàlla amul soxla ci bàyyi gi nga bàyyi sa lekk ak bàyyi gi nga bàyyi sa naan. Waxu la ne amul soxla ci sa koor ndax wooroo. Koor du wut rek ne dangay bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi say, déedéet. Dangay téye sa làmmiñ, sàmm say nopp, téye say bët, téye say tànk, téye sa jëmm ji yépp. Loolu mooy koor. Moo tax mu ne Yàlla amul soxla ci bàyyi bi nga bàyyi sa lekk ak sa naan. Ça veut dire que yow xiif kese nga ci am. Kon nañu bàyyi xel ci koor ni nga xamante ne dafay ñëw pour di la bàyyiloo sax lu dagan, loo xam ne dagan na la, mais mu bàyyiloo la ko ci bëccëgu Ramadan. Daf lay jàngal ne même après Ramadan lépp lu xaraam itam mën nga kaa bàyyi. Donc nañu fexe yar suñu bopp ci koor. Objectif bi du wut Ramadan, mais Ramadan école de formation la boo xamante ni liñ la fay former ci weer woowu noonu, moom nga fexe, moom nga war a fexe nga appliquer ko durant année bi yëpp. Yàlla nañ Yàlla sawarloo, may ñu ñu passé Ramadan bi ci ni mu ko gën a neexee. Yàlla na doon Ramadan bu gën a neex yi passé yëpp. Neex bi mooy spiritualité, côté dundu xol, côté dundu ruux. Ñoo ngi leen di fàttali bés bi nga xam ne ci lañ jëm. Ñoo ngi invité soppe yépp, képp koo xamante ne yaa ngi bégee page bii nii, yaa ngi jëriñoo page bii nii, xamal ne bëgg nañ laa gis. Ñoo ngi lay invité Thiès le 9 avril incha allah. Bés boobu noonu nga xam ne bésu alquran la, bés bu ñu bëgg a bégalee xale yi la. Ñoo ngi wax encore une fois, képp koo xamante ni bëgg nga itam réussite bés bi mu jaar yoon, ñoo ngi lay invité ci népp noo xamante ni mën nga cee participer. Moo xam financièrement la, moo xam matériel la, moo xam ñaan la, moo xam xalaat la, ñoo ngi lay.
الرحيم. الذين يأكلون الربا.
Juróom-ñaareelu édition Ndaanaan dafay mokkal Alxuraan, Cheikh Ahmed Tidiane Aboul Abbas Kane di amal at bu jot jotaayu képp kuy soppey Alxuraan ngir sargal ndongo yi ñi gën a ràññee. Ñoo ngi dëgmal xew-xew bi dimanche 9 fan ci weeru avril ca Thiès, jàkkaarloog lycée Fayo. Parrain bés bi di Chérif Boubacar Aïdara ak Thierno Ibrahima Diallo. Waxtaan bi dina tàmbale ci 15 heures ci teewaayu suñu invité d'honneur Oustaz Ahmed Ba. Seen teewaay ak seen taxawaay doon na li ñu sàkku ngir gën a jëmmal bés bi. Ngir ngeen leen ni leeral, woote leen ci 77 172 45 47. Ndaanaan Institut def suñuy ndaw ay ndaanaan Alxuraan.
بالصدقات.
Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama wax nañu ci xadis boo xamante ne Sayyiduna Abu Hurayra radiyallahu anhu moo ñu ko nettali. Xadis mu ngi ci Buxaari. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne Yàlla mooy wax ne: kullu amali ibni aadama lahu illa sawm, ci benn riwaaya illa siyaam, fa innahu lii wa ana ajzi bi. Yàlla tabaraka wa taala mooy wax mu ne jëfu doomu aadama bu nekk ñeel na ko, bu dee lu baax day dal ci kawam, bu dee lu bon. Jëfam yépp nag, Yàlla ne ba mu des koor. Mu ne koor man la ñeel te man maa koy fay. Dañ taxaw ci baat yi. Yàlla dafa ne koor man la ñeel. Jëf yépp, jëf yépp booy xool pour Yàlla nangu ko, day fekk ne danga kaa sellal, muxlisiina la, danga ko sellal ngir Yàlla. Kon bu boobaa Yàlla la ñeel. Lan moo tax mu jagleel koor nag? Koor ne man maa ko moom, te fekk na yi des yëpp moo ko moom. Waaw, c'est parce que yeneen yi ngistal mën na cee dugg, mais koor moom c'est pas possible. Koor ngistal mënu cee am, ndax bu doon ngistal la, boo duggee sa biir néeg mën nga naan wala mën nga lekk. Waaye Yàlla ne wa ana ajzi bi, man maa koy fay. Jëf yépp Yàlla moo leen di fay.
Jëf yépp, bépp jaamu Yàlla, Yàlla moo lay fay. Waaye li tax mu laaf ko ci boppam mooy que ne moom mooy nekk payoor bi, maanaam Yàlla mooy nekk sa payoor. Yow, koor dalay may nga am Yàlla, parce que moment bi nga xamante ne xañ nga sa bopp bépp bànneex ngir kenn koo xam ne danga kaa bëgg, muy Yàlla tabaraka wa taala, jokkoo googu ngay am ak Yàlla tabaraka wa taala, néew ma doo ko am ci beneen lu dul koor, mais dina néew nga am ko fu dul koor. Moo tax ci xadis bi sax Yàlla dafa ne gémmiñu ko woor, xet bi muy àndal moo ma gënal man xetu parfum bi ñuy wax misk. Du wut odeur bi, parce que du wut loolu moo intéressé Yàlla, mais le fait que làmmiñu ku woor du ci wax naka su dut noonu, te duggalu ci lekk, duggalu ci naan, xañ na ko boppam. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne bu nit ñëwee di xuloog yow ci weeru koor sax, non, waxul sax ci weeru koor, dafa ne rek bu nit ñëwee di xuloog yow fekk yaa ngi woor, ne ko inni saimun, inni saimun, inni saim, man damaa woor, maanaam du ma wax sax wax ju ñaaw. Ñàkk a wax ju ñaaw jooju ngay ñàkk a wax ci sa gémmiñ ak ñàkk a lekk, ñàkk a naan ngir Yàlla, loolu moo neex Yàlla. Yàlla nañu Yàlla may ñu dugg ci koor ci jàmm, Yàlla nangul ñu koor gi bi jaahi rasulillah. Ñoo ngi leen di fàttali programme bi ñu war a def ci Ramadan bi mooy modèle du jour. Chaque jour ñu jël benn saxaaba. En même temps ñoo ngi leen di invité ci bésu Alquran bi war a am Thiès le 9 avril, incha Allah. Ñoo ngi leen di woo ci seen teewaay, ñoo ngi leen di woo aussi ci seeni participation. Yàlla na Yàlla defal ñu fatxu, defal ñu tawfiq bi jaahi rasulillah.
الذين يأكلون الربا.
Juróom-ñaareelu édition Ndaanaan dafay mokkal Alxuraan, Cheikh Ahmed Tidiane Aboul Abbas Kane di amal at bu jot jotaayu képp kuy soppey Alxuraan ngir sargal ndongo yi ñi gën a ràññee. Ñoo ngi dëgmal xew-xew bi dimanche 9 fan ci weeru avril ca Thiès, jàkkaarloog lycée Fayo. Parrain bés bi di Chérif Boubacar Aïdara ak Thierno Ibrahima Diallo. Waxtaan bi dina tàmbale ci 15 heures ci teewaayu suñu invité d'honneur, Oustaz Ahmed Ba. Seen teewaay ak seen taxawaay doon na li ñu sàkku ngir gën a jëmmal bés bi. Ngir ngeen leen ni leeral, woote leen ci 77 172 45 47. Ndaanaan Institut def suñuy ndaw ay ndaanaan Alxuraan.
يربي الصدقات.
Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama wax nañu ci xadis boo xamante ne xadisu mbégte la, xadisu mbégte la, xadisu mbégte la ci dayo. Abu Hurayra radiallahu anhu moo ñu ko nettali. Xadis bi ñëw na ci Nasaayi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ak saxaaba yi naan leen: xam leen ne dikk na ci yéen weeru Ramadan, ataakum shahru Ramadan, weeru Ramadan dikk na ci yéen comme gan, waaye du wut gan boo xam ne dafay xaal yow nga teral ko. Noonu moo lay teral sax avant yow nga koy teral. Yow nag mënoo kaa teralee lu dut nga mel ni mu bëgg, waaye moom li mu lay teralee mooy effacer say bàkkaat, yokk say yiw, laabal la ci mboolem ay yib, laabal la ci mboolem bàkkaat, feesal sa xol ci jàmm ba nga mel ni kuy dund aljana ci deewu ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne leen weer la boo xamante ne mubaarakun, bu Yàlla barkeel la. Doy na ci barkeem rek moom la Yàlla tànn, moom weeru Ramadan, wàcc ci moom Alquran. Moo tax Yàlla dafa wax ci Alquran ne inna anzalnaahu fi laylatin mubaraka, ñun ñoo wàcc Alquran ci guddi gu barkeel, muy guddi gi Laylatul Qadr. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne weer la woo xamante ni première guddi gi rek, à partir de première guddi googu noonu ba Ramadan di jeex, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne chaque guddi Yàlla dafay am ñoo xam ne daf leen di goreel ci safara, ñu gore abadan, dootuñ dugg safara. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Mu ne itam dañ ciy tëj shayatin yi. Kon fii nii nit ki mën na profité ba bépp bàkkaat bu mu doon def, mu xool ndax seytaane moo ko doon def loo wala boppam. Ayiba bu nekkoon ci moom, xalaat yu ñaaw yu nekkoon ci moom, yéene yu bon yi nekkoon ci moom, mun na profité ci Ramadan bi pour xool ndax lii jëfu seytaane la woon wala man maa doon tooñ seytaane rek, man maa bon, man maa war a fexe ma baax. Nga jéem ci defaru, liggéeyal sa bopp. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ci Ramadan boobu noonu Yàlla dafay tëj mbooleem buntu safara yi, amul benn bu ciy ubbeeku. Mu ne mu ubbi mbooleem buntu aljana yi, amul benn bu ciy tëju. Mu ne Yàlla nag am na ci weer wi bés boo xamante ni moo gën junney at. Yonent bi ne képp ku Yàlla xañ ngëneel li, xañ na la. Képp ku Yàlla xañ ngëneel li, xañ na la. Dafa mel ni leneen lu mu la mënti joxe yëpp xañ na la, ndax bu la joxee lépp xañ la lii, ki mu jox lii dafa mel ni moo lay ëppale, kon dafa mel ni amoo. Kon Yàlla bu ñu Yàlla xañ, Yàlla nañ doon ñi nga xam ne dañuy ciy màng lu bari bi jaahi rasulillah. Ñoo ngi fàttali bés bi nga xam ne moom lañ jëm, muy le 9. Ñoo ngi ciy invité ñëpp. Bésu Alquran la, bésu bégal nitu Alquran yi la, bésu daje ak soppe yi la.
Ñoo ngi ci invité ñëpp ci seen teewaay, ñoo ngi ci woo ñëpp itam ci ñu jàpp ci bés bi nuy jagee, incha Allah. Yàlla na Yàlla defal ci lu kawe suñu njort te nangul ñu ko. Alayhi wa sallama wax nañu ci xadis boo xamante ne Abu Hurayra radiallahu anhu moo ñu ko nettali. Xadis bi moo ngi ci Tirmidi. Am na ku ñuy laaj, wala ñu bëri sax ñu ñuy laaj kan mooy Abu Hurayra, ndax seetlu nañ ay xadisam nu mu bëree, waaye ci Ramadan bi dinañ ñëw ci saxaaba yu màgg yooyu ñooy ñan. Abu Hurayra wax ñu wax joo xamante ne wax ju neex la, ndax wax ji toujours moo ngi neexee ci boo comprendre sens yi làkkatu ci biir. Ñun nag suñuy vidéo du ñu may ñu ciy dugg au fond, mais dañuy jël benn point ci point yi rek. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne nañu xam ne Ramadan bu teroo, lu mel ni suba incha Allah, njort nañ ne alxamis dañuy woor. Lu mel ni suba, à partir de suba ba Ramadan jeex, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne dafay am kuy woote ci péyu Yàlla bi, ci xadara Yàlla bi, di woote naan: yaa baaxiyal xayri aqbil wa yaa baaxiya charri aqsir. Hee yow mi bëgg baax, jegesil. Yow miy sàkk lu baax, yow miy ut lu baax, jegesil. Suñuy buntu ubbeeku na, booy tàllal sa loxo ñu lay nangul. Imagine toi koo xamante ne mbaaxam mooy bëgg Yenent bi sallallahu alayhi wasallam. Li muy sàkku ci guddi Ramadan yépp mooy di julli ci Yenent bi, di sàkku Yàlla gën kaa jegeel ci mbëggeelam ci Yenent bi sallallahu alayhi wasallam. Mbaax weesuwut foofu noonu. Yàlla naan ko aqbil, jegesil, xamal ne bunt bi ubbeeku na pour ñu nangul la. Kon xam nga ne yiw bu mu mënti doon, yokk ko ci guddi yooyu noonu, waaye yokk ko ci zikr, yokk ko ci dimbali sa morom, waaye yokk koy tamit ci jéem a travailler sa mbëggeel ci Yenent bi sallallahu alayhi wasallam. Mbëggeel ci Yenent bi beneen affaire la, beneen affaire la. Moo tax toujours ñuy insister ci nit ñi ñuy fexe def lépp lu leen di may mbëgg Yenent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye Yàlla teg ci ne yaa baaxiya charri aqsir. Yow mi nga xam ne nag lu bon ngay sàkku wala lu bon nga doon def, ngal la doy na, arrêtel, parce que da lay lor, da lay lor ci lu dul Ramadan, waxu malaaka Ramadan. Na jaam ñi xam ne saa yuñ la nee bés nangam wala weer nangam def ci lu baax dafay gën a yokk mbaax bi, noonu lay itam def ci lu bon noonu lay bonee. Gis nga dem njaaloo ci mbedd mi nii ak njaaloo ci biir kaaba gi, gis nga différence bi. Pourtant njaaloo njaaloo la, mais différence bi noonu lay toll. Ci biir Ramadan nga def ci lu bon, nga def ci bàkkaat, noonu la grave. Donc ni ngay moytandikoo ci Ramadan ba doo def lu bon durant 30 jours, moo lay won ne yow mën nga ko def durant toute l'année. Donc nit ki na xam ne Ramadan encore une fois école la bu ñuy former nit ñi. Yàlla nañ ci former woo ba jaaree fa baax ba faw bi jaahi rasulillah. Ñoo ngi leen di invité waat, di leen fàttali tamit programme bi nga xam ne ci lañ jëm, muy le 9 avril bi nga xam ne bésu Alquran la, bésu page bi di Ndaanaan Faydu la. Ñoo ngi naan Yàlla, Yàlla yóbbu ñu si jàmm. Ñoo ngi souhaité suñuy abonné yépp Ramadan mubarak. Yàlla na Yàlla barkeel Ramadan bi may ñu fekke ko ay at bi jaahi rasulillah inda Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يأكلون الربا.
Juróom-ñaareelu édition Ndaanaan dafay mokkal Alxuraan, Cheikh Ahmed Tidiane Aboul Abbas Kane di amal at bu jot jotaayu képp kuy soppay Alxuraan ngir sargal ndongo yi ñi gën a ràññeeku. Ñoo ngi dëgmal xew-xew bi dimanche 9 fan ci weeru avril ca Thiès, jàkkaarloog lycée Fayo. Parrain bés bi di Chérif Boubacar Aïdara ak Thierno Ibrahima Diallo. Waxtaan bi dina tàmbale ci 15 heures ci teewaayu suñu invité d'honneur Oustaz Ahmed Ba. Seen teewaay ak seen taxawaay doon na li ñu sàkku ngir gën a jëmmal bés bi. Ngir ngeen leen ni leeral, woote leen ci 77 172 45 47. Ndaanaan Institut def suñuy ndaw ay ndaanaan Alxuraan.
بالصدقات.